Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Bismillah, guddig nabi gile sallallahu taala alayhi wa sallam. Laaste guddig zikr la, guddig ñaan la, màggalug feeñug Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey ci ngoon la 24 heures yéene kaa ne gàmmu gi day Muhammad mooy mennu mbégte mi am ci kaw suuf, mennu mbégte, mbégte mi Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Sambay nee na Ahmad ak Muhammad. Chérif Mohamed Ali Aïdara daal dinay fàttali na ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci mawludul nabi tey bisu tey ba. Réew mi quotidien ne gis nga gàmmu googe, waaw, ñenn ñi jàpp nañ ne bidaa la, waaye bu dee bidaa la de, bidaa ak sunna la, ndax ay njariñ doo nga ca ne, ndaxte doomu Abdallah ji moo tànnoon dund ci ndóol, te moo ni njiitum réew la woon, doon ab généralu armée, nekk attaqué ca yor ay ndomba tànk yu baree bari. Waaye doomu Aminata ji moo génnee baykat yi ci coonoog suuf su wow. Moom bàyyi Fatima, li mu def ci kaw suuf amul wenn personnalité woo xam ne def nga ko laataa moom. Dëgg la, Direct News ne gàmmu gi day feeñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, teraangaal nañ ko, ñu ngi koy màggal ci kaw suuf. Te gis nga mawlud gi mooy bis boo xam ne nag si la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ànd ak mbégte lool. Gàmmu international bu Medina Baye, waaw, umma islamique bi yëpp ña ngay sargal nag Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak Baye Niass. Yéene kaa gi ne tey nag ma delloo leen ci dundu ak mbindu moom Maam Maodo Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. L'Observateur moom ñëw ak ñin ci mbóot yi nga xam ne secret yi ñoo nekk ci jumaawu Maodo wii ci Tiwaawoon, yegg ak ñin tam ci aw say ak Yoruba yi nga xam ne ñoo nekk ca Medina Baye gële. Sud Quotidien ne Medina Baye de gàmmu 2021 bi lée, waaw, mooy attraction ba de, fa la ñëpp jëm de, moom Medina Baye. Waaw, laas de Medina Baye googe, waaye Yewwi Askan Wi barki dee mboo Njaay demoon nañu fa ca kanamu xalif ba, Xalifa Babacar Sall day, waaw, xamal na ca mujj te digga Cheikh Mahi Niass ne ko Niass, sénégalais sonn nañ, sénégalais sonn nañu lool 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 lool, te nag war na ñoo jukkoon saafara daar daar jafe-jafe yooyu nga xam ne kon moom la sénégalais di dund. Te yéen kilifa diine day lii ñuy wax yéen ñu ko gën a xam, ndax ko am jafe-jafe ci yéen ñii lay ñëw. Cheikh Mahi Niass, xalifa Medina Baye, waaw, nee na xam nga lan moo ñu war ñun Sénégal? Ay yax yu bees yuy xalaat lii ñuy dund tey, maanaam ab nouvelle génération consciente des enjeux. Niass, Niass. Libération yi ne kaa ne gis nga élection locale yooyee, waaw, mbir maa ngi mel ni sabar gu tas, ça part dans tous les sens. Demal ca Daaru Muxti gale, waa Benno Bokk Yaakaar de tasaaroo kay la Benno ba mujjee walloo APR juddu na, naqarlu nañu jëf yu ñaaw yi nga xam ne kon moom la responsable arrogant yi nekke ca diwaanu Ziguinchor gële. Ah, coordonnateur mouvement enseignant yu Pastef bàyyi na Ousmane Sonko dem na ca Doudou Ka. É way Samba, Wallu Sénégal tas na ca jàmm gën si Kambaaw laa la wax. Waa PDS ak nañ àndal. Waaw, Thierno Alassane Sall day nee na candidat la ca mairie bu Thiès, ba pare yekk lu mel ni xamee courtier politique yi ak foncier yi. Tribune yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar daal en tout cas yëngu na lool, parce que ñi nga xam ne ñooy alliés yi ànd ak Macky, waaw, ñi ngi gën di sori Macky Sall rek de maar day taal. Waa parti socialiste ñoom dàq ñu fay caution dem ca ay élection laa la wax. Te am na yeneen parti yoo xam ne day dinañ leen toppandoo de, parce que parti yi baree bari mais duñu d'accord. Waa APR wan naa su leen ne leen ñëw leen ngeen seey suñ biir, waaye investir guñ, mais mer gi fépp la Benno. Évidence yéene kaa ne mais xoolal ma rek coow la am ca diggante Doudou Ka ak Ousmane Sonko. Waaw, mais waa APR ànduñoo ak Doudou Ka de, jàppale wuñ ko de, dañ koo seetaan. L'info yéene kaay ne dëgg la, mais xoolal ma Benoît Sambou rek la mu wax Doudou Ka ak ñam àndal, parce que Benoît Sambou nee na ñin ñooy parti au pouvoir, dañoo war di dalal xelu askan wi lée, te waruñu nag ci benn jamono di dugg ci ay fitna, même bu dee sax provocation da caa am. Dégg nga de, dégg nga de. L'Observateur ne élection locale yooyee, waaw, parti socialiste day la mu nar, mais mën naa gaañ Benno Bokk Yaakaar bi. Ah, yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne waaw, parce que nag gis nga waa parti socialiste daal li ñu bëgg a xamal Macky Sall mooy maire yi nga xam ne PS ñoo ko gagné woon 2014 su yokkuwul du wàññeeku. Waaw, duñ fi nekk nag naan dañuy dem fay caution lii wala lee. Abdoulaye Wilane ne waaye ku taxawal parti waaye gagné nguur a tax wala continuer téye nguur gi. Alioune Badara Diouf AFP nee na parti socialiste mu ñu noo nekk signataire Benno Bokk Yaakaar ba pare bëgg a jël seen yoonu bopp. Alassane Cissé Macky 2012 nee na yoon wii PS jël daal mën naa yàq nag suñu ànd bi njaaree ma ngay, parce que maire ba Malick Fall génn na Benno Bokk Yaakaar te nee na ñin duñu nangu ci Jurbel gi waaye ñu ñuy tànnal maire. Directeur CROUS bu Bambey Moustapha Guèye nee na Malick Fall mii wor na de, trahison la de. Critique yéene kaa ne Moussa Sané mi nekkoon coordonnateur jàngalekat yu Pastef, waaw, daal dinay fekki Doudou Ka. Moussa Sané ne waaw, parce que nag patriotisme nekkul mbele mbele rek, du slogan, projet wu société la, te ñin nag Doudou Ka ñu doy. Ay waay gil, ay waay. Le Quotidien yéene kaa ne investiture yi ci local yi, waaw, kër Khalifa Sall de ma nga tàng jër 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 jër. Réunion ba dañ koo mujj tas laa la wax, mujjul yegg samedi, parce que gis nga Barthélémy Dias ma nga sambal ndënd gi di Soham Wardini arti Italie. La ilaha illallah. Waa Taxawu Sénégal ca Médina nee nañ Bamba Fall du leen jiite, te Khalifa Sall nag Bamba Fall la bëgg. Ca Grand Yoff ñi ànd.
Ndax Khalifa nee nañ ma Diop bi leen jiite mu yée ca HLM gële, Pape Seck nga bennoo. Moo tax xeex ba diggante Moustapha Diop ak Ibrahima Seydi dana miti lool. Source année candidat Yewwi Askan Wi day le 17 octobre bi, mais daba daa mujj yàqu ndax ay xiiroo ak ay ŋaayoo. Léegi yóbbuwaat nañ ko le 19. Critique yéene kaay ne élection locale yooyu, waaw, Abdoulaye Diouf Sarr day jël na brassaaru capitaine ba nag. Maire Diourbel moom di Malick Fall génn na Benno Bokk Yaakaar, lancé na coalition. L'Indépendant yéene kaay ne ca Guédiawaye, waaw, Alioune Sall moom impopulaire. Waa kooku nit ñaa ngi koy gisa xuusmaa ñàpp, nit ña bëggatuñu ko. Bu ñu sukkandikoo nag ci ab reportage proximité boo xam ne suñu reporter bi moo ko doon def, L'Indépendant mooy wax de, Alioune Sall daal coowal Petrotim ba ak pétrole bee ko topp ba léegi ni lée 6000 ci ay milliards, 6000 milliards nga ne ko tungaañ sama 400 000. Moo tax Alioune Sall 23 janvier élection yii nar naa miti ci moom, wala rawatina nag ak candidature Ahmed Aïdara bi le du samay kaddu de, yéene kaay gaay wax. Sud Quotidien ne Antoine Diome, waaw, candidature indépendante ya génnee nañ parrainage ba ñaata lañ war a wudde. Waa Gossas nag, Amath Diop, responsable politique ca Colobane googe ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall vraiment yoyoowul di perte élection yi fii ci Gossas. Amath Diop ko wax. Libération yéene kaay de li mu wax, waaw, trafic passeport diplomatique yi lée, ah, la ca feeñ na doy na waar de, mbóot yu doy waar a doy waar feeñ na ca de. Ay passeport diplomatique yoo xam ne dañ leen di defar te indi woo sax yow carte d'identité nationale d'identité bu valide. Dama ne trafic vrai passeport diplomatique la laa la wax, te ay faux document, mbir mi amul vérification lañ koy defaree. Critique yéene kaay ne noppi leen, ñi ko jarul la ñuy futi nii ñoom député yi, waaw, ci passeport diplomatique yooyee. Moustapha Niass day dana taal nag machine ba de, parce que député Biaye ak député Sall mi lee, ma ne nagum seeraas lañu, mënuñoo wax bëri ci laa la wax. Gars yi dañ leen di rey, dañ leen di simmi. Dem naa ca làmb jë, suñu làmb ne Tapha Tine, Boy Niang 2, Boy Niang 2, Balla Gaye 2. Waa ndax Boy Niang mën naa sonal ñii? Malick Thiandoum ne mi ngee kii bagage, Boy Niang 2 mi ngee kii bagage, mais est-ce que mën na leen a sonal? Ak lum leen sonal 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 sonal, ñii yor suñu pétrole bii de, xam naa ne sonal nañ ñu, waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.